Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Auzubillah, bismillah, inni wal yàlla ma tawfiq illa billah. Dinaa bu ñu siyaaree tey ñaanal Cheikh Mouhamadal Mountakha mu yàgg fi, di ba ñaan si am ni Moodu Mbenn ak njabootu Serigne Touba Cheikhul Khadim dépp, waaye di ñaanal baax a baax kilifa diine ak kilifa aadi si réew mi ak mboolem bitim réew. Di wax yéen seen mbokk taalibe Serigne Saliou Zikrullah fii si émission Ngontu Maam Cheikh Ibrahima Fall, mu dalalan sëñ Lamp di jëmm joo xamante ni macha Allah ñëpp ràññee nañ ko si la déer Cheikhul Khadim si tur Yàlla ak xasida. Ton ñëw fii si diwaan Kër Massar fas yéene doxal émission bu am solo ak seen télé Tourel Vision TV. Ma ànd na sama tamarmaan bu baax bi nga xamante ni muy sama technicien si Moustapha di Basiar ak mboolem daayu tedd yëpp. Di wax toon leen bàyyi ñu xel fii si Kër Massar ak émission Ngontu Maam Cheikh Ibrahima Fall at Maam Lampo di jàmbaari Cheikhul Khadim, waaye di jàmbaari Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babi Mouridina. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh, Maam Lamp.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu, Sëriñ Saliou. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Sëñ Muntaxa, di ñaan mu yàgg fi lool te wér. Di siyaare bu baax xalifatul Baay Fall, Sëñ Amdi Mudu Mbend, di ko ñaanal gudd fan ak wér, barke Sëñ Tuubaa xasida. Di siyaare bu baax suñu wasila Sëñ Amdi Tuubaa moom Sëñ Amdi Yaasin Fall, noo ngi koy siyaare bu baax, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Di siyaare mbooleem waa kuréel bi, noo ngi leen di siyaare, di siyaare caméraman bi Sëñ Moustapha, noo ngi ko siyaare. Di siyaare bu baax ci jiital ci siyaar bi Sëñ Saliou Fall suñu waaja borom Tuubaa ca kaw, noo ngi koy siyaare, di ñaan suñu borom guddal fanam, may ko wér. Ak soxna Aïssatou Saliou suñu yaay ji, noo ngi ko siyaare bu baax moom it, Aïssatou Saliou Salaam, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Di siyaare Sëñ Saliou mi toog càmm, di ñaanal ñëpp jàmm, barke xasida yi.
Waaw, jërëjëf, macha Allah, si kàddu yi am solo si li nga xamante ni mooy nuyoo bi am solo bi at suñu mbokk taalibe Maam Lamp na xamante ni fii si diwaan Kër Massar ñu fekk fi ndeysaan jàmmari Cheikh Ibrahima Fall fii suñu ndijoor ndeysaan si mooy daara ji nga xamante ne moom daara moom mën na ko tudde daara Maam Lamp. Ah ton Maam Lamp, ñu lay siyaaraat di wax daal kan mooy Maam Lamp ah?
Waaw, sëñ Saliou, Maam Lamp de ndongo lu xeebu la. Yàlla dogal mu juddoo Touba, yaroo Touba, màgge Touba, jàng alxuraan ba xam li mu war a xam, bàyyi koo fa ñëw fii ci Ndakaaru. Waaw, ñëw fii di àggale mission bi daal. Waaw, di yéene ci xaside yi. Waaw, kooku daal mooy Maam Lamp.
Waa jërëjëf Maam Lamp, ndeysaan ton leen bàyyi xel nee na jëmm ji nga xamante ni mooy bàyyitoo Touba ñëw fii si diwaanu Sow di fi xidmaal Cheikhul Khadim, waaye nag ci jàmbaar ji Maam Cheikh Ibrahima Fall tuba dédd xam ne waatal Cheikh Ibrahima Fall. Ton lii di talaatay Maam Cheikh Fall at ndontu Maam Cheikh Ibrahima Fall nga xamante ni muy bis boo xamante ni waa Tourel Vision TV dañ koy doxal talaata bu jot ak seen mbokk taalibe Serigne Saliou Zikrullah, ànd na technicien bu baax bi Serigne Moustapha Diagne di ba ziar de passage, di am mbégte tontante si émission bi nga xamante ni depuis toor da ba tey dana xaw a nekk si ay yitte. Booba tey ñu koy door a tontenewaat. Ton sëñ Lamp, bu loola jàllee, ton kan mooy Maam Lamp ak tur Yàlla? Waaw, mooy kan mooy Maam Lamp ak baatub laa ilaha illallah Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, li waral mbir mi mooy talaati Maam Cheikh Ibrahima Fall?
Waaw, Maam Lamp moom li waral tur Yàlla doon biñ feeñee jamono gis suñu waajur daan ko def tudd sëñ Baari Si la daan yëngu ci alxuraan ak xasaayid, rawatina kalimatul xaq. Biñ màggee rek xàmmee rek ci lañ daal di sóobu, moo tax ñu nekk ci ba fii nu àgg fi. Loolu mën a am nag, tur Yàlla moo nu gënal. Waaw, ba xidma gi ñu def, bu nu amul lu nu gënal sax lépp dañ koy tegee ne dëgmal xidma gi. Waaye nag yoonu ndaw du gaaw te nag am loo xam ne mënta ñàkk, force nga am ay jaaruwaay. Waaw, Maam Lamp daal noonu la demee. Waaw.
Ton jërëjëf Maam Lamp si question yi am solo yi, waaye tamit si réponse yi am solo yi. Ton mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, mboolem soppe yi waa Tourel Vision TV yi nga xam yéene bàyyi xel Tourel Vision TV fii si diwaanu Kër Massar ak ngontu Maam Cheikh Ibrahima Fall ak jëruñu teet ji nga xamante ni mooy sëñ Maam Lamp Zikrullah Lamp mën a wooye sax wala Maam Lamp xasida daal, lépp daal si lay dox. Di Maam Lamp too xamante ni ndeysaan ñu bëri xam daal Maam Lamp si ban façon maanaa kàllaamatu laa ilaha illallah moom la ëpp lu mu yëndu moom Maam Lamp mi.
Waaw, Maam Lamp kàllaama gi muy yëngu, kalimatul xaq gi muy yëngu, xasida yi la ak sikaru laa, ndax nun ay Baay Faal lan.
Ndokk Fall.
Waaw, duñ jàng mukk xasida ba pare te sikarun. Buñ ko defee day mel ni lu ñuy def ni duñ ko yëg. Mu ngi mel ni nga togg ak togg ba pare defoo ci xorom. Noonu la demee ci noonu.
Ndeysaan.
Waaw.
Waaw, ton jërëjëf Maam Lamp, doonoo bëgg taan na ñamal nu. Waaw, bu doon 5 minute si baatu bi laa ilaaha illallaah, nga xamante ni doontum Cheikh Ibra Fall, waaye tu xam Cheikh Ibra Fall ak tur Yàlla. Ton ubbi ak tur Yàlla, ñu doxal ba si tanam incha allah.
La ilaaha illallaah Faal.
Ndeysaan, ndeysaan.
La ilaha illallah. La ilaha illallah Faal. Rabbana la ilaha illallah. La ilaha illallah Faal. Rabbana la ilaha illallah. La ilaha illallah Faal. Rabbana la ilaha illallah. La ilaha illallah Faal.
Ak góor, ak góor.
Sere la ilaha illallah. La ilaha illallah Faal. Rabbana la ilaha illallah. La ilaha illallah Faal. La ilaha illallah. Bonu doon Faal. Xareloo Faal. Benn baay Faal du ñibbee. Tey ma ji la Faal, ñiinum góore Faal. Manu daa ji ne rasool suru maam Seynabu Njaay Faal. Sera Faal jaam ñi yaa leen di ginde. Addi Sera Faal.
Macha allah, Maam Lamp si xër la ak tur Yàlla. Tuddee di tur Yàlla yoo xam ne si xol la jógee, waaye tamit si xol lay delloo. Lii la Cheikh Ibra Fall wax, muy baatu bi laa ilaaha illallaah boo xamante ne anta dara. Macha allah, ton waa teer Baye Aziz Fall, waaye waa teer sëñ Amdi Khady, waaye di jàmbari maam Cheikh Ibrahima Fall. Na nekk ñoo xamante ni tu leen dëdd si Baye Fall, xam ni ñoom dañ di dëdd dëdd si mbir mi. Macha allah, muy waa teer sëñ Amdi Khady. Di siyaar bu baax a baax sëñ Moussa Fall, di jàmbari Sëriñ Mbàtte Fall, di kenn si ñun nga xamante ni moom day bàyyi si ñun, day sëriñ si ñun. Di ba ñaanal Fall njàdd mi yàgg fi loolu te wér. Waaw, di siyaar mboolem yaay booy yi nga xamante ni ndeysaan, gis na leen ñu tàbbi si jataay bi, si li nga xamante mooy émission Ndontu Maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu dalal si Lamp yi nga xamante ni boo laalee xasida yi, macha allah, boo laalee si turu Yàlla, waaye di ab Baye Fall moom noonu la mel, day mën a fépp. Di siyaar sëñ Saliou Thiam, di ko siyaar bu baax a baax, di siyaar suñu Baye Fall bi nga xamante ni day jàmmari maam Cheikh Ibrahima. Moom baa ba séene la sama xol sedd, ndax ñun lu yéen Cheikh Ibrahima la si loolu lay dox, muy talaata maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, ton seen Lamp bu loolu jàllee ak turu Yàlla, ndax maam Lamp moom turu Yàlla bi muy def moom, ndax day faral di def ay benn benn, waaye en même temps tamit faral di am ay groupe yoo xamante ni buy dem programme, ñoom lay àndal pour àndal ñoom si muy njàng li nga xamante ni mooy njàng awoo, ndax dina faral yenn lu bëree bëri daal en même temps?
Waaw, Maam Lamp Yàlla dogal na yëpp la yëngu. Fi may waxee yow rek, barki dem laa génne studio.
Macha allah.
Waaw, ci olofal boo xam ne ñu ngi naa ko olofalu Sëñ Tuuba Seexul Xadim ak waajuram ba Soxna Jaara.
Macha allah.
Daanaka sax kili bëggun ko.
Macha allah.
Waaye ñaar yëpp la ñuy boole, dañuy rajas, dañuy njàngam njàngam aw. Tey jii daanaka émission bi dañoo xaw a bett sax. Waaye kon dañuy fexe ba woo kuréel gi yëpp teew. Waaye xam naa jombut ci kanam incha allah. Dinañ defaat, am nañ ci yaakaar fexe ba kuréel gi yëpp daje.
Ndeysaan.
Waaye ñu mën ko gën a waajal incha allah.
Jërëjëf Maam Lamp, yoon yemul si benn bislet, ndax ëllëg day dàq incha allah. Ndax xam ne la dem Cheikh Rafal, waaye la dem Cheikhul Khadim, maanaam si tanam la jëm, mais du dellu dina mukk. Li nga xamante ni mooy émission Ndontu Maam Cheikh Ibrahima Fall ak Serigne Saliou Zikroulah fii si Tural Vision TV. Neen xam ne si ñëpp bàyyi xel tey abonné. Nekk tural boo xamante ni la dee Cheikhul Khadim tax a jot. Moom lu la dee Serigne Touba la dox si loola. Waaw, talaata bu jot nag, maanaam moom sàkk talaata li ba 17 heures ba 19 heures, seen émission Ndontu Maam Cheikh Fall ak talaata ji. Di dalal mboolem jànkat yi nga xamante ni maanaam ñooy si roq-roq yi, talaas yi lamp yi nga xamante ni ndeysaan day jot gaa yi xam leen. Waaw, dafa jot moom gaa yi xam leen baax a baax. Waaw, ndax ñëppay tudd te Yàlla tax, ak ñëppay def ay folklore bokk na. Ton Maam Lamp, bu loolu jàllee, damay dégg coow li bëri. Waaw, si mbirum Baye Fall. Waaw, Baye Fall, Baye Fall, xam nga daal coow li bëri na. Waaw, moom lan mooy Baye Fall daal? Moom laa bëgg a xam, neen musal ma si daal, lan mooy dëdd di Baye Fall ji?
Waaw, dëggi dëggi Baye Fall de, xanaa nu jéem rek. Waaw, ndax nun jàng la nu xamee, waaye nag Dañuy jéem tey. Waaw, coow li li waral mu bari, ñàkk a tegu fi nu war a tegu.
Ndeysaan Fall.
Ndax bu ñëpp royee ci Sidi Ibrahima Fall wala sëñ Mourou Mbend mi nga xam ne bi mu toogee ba léegi kenn ku ne gis na ni muy def. Li fi magam yi bàyyi woon da koo yokk. Bu ñëpp tegoo foofu rek, yaakaar naa coow li du mën a bari. Waaye booy mbubboo Baye Fall di ko wuyoo, te it fi sëñ bi wax néewoo fi, kooku dèjà taxul ñu naa Baye Fall. Bu ko defee ñëpp nan bàyyi loolu te dëgmal Sidi Ibrahima rek. Sidi Ibrahima moom ku ko dëgmal rek dootala sa xol la neen, ndax moom daa mat sëkk li mu doon. Bu ko defee na ko ñëpp bàyyi xel. Bu ko defee tout tànk yi mel ni man nu gën cee jàpp di sellal, rawat na sellal gi, ndax Baye Fall moom fuñ la fekk da ngaa war di sell di sikar. Waaw, yaa xam nga wéet, yaa xam nga wéttali ko. Boo ko defee rek yaakaar naa yaa ngi ci biir Baye Fall. Waaw, loolu daal lañ ci mën a leeral ci liñ jàpp.
Waaw, jërëjëf sunu invitation muy Maam Lamp na xamante ni at yéen moom day sëriñ bi. Waaw, ton Maam Lamp daal bu loolu jàllee na doon na bët daal na ñamoon no si loo xamante ni mooy turu Yàlla. Man su ma jaree ma aw ma aw la tam aw te di bëriwul, man moo jaree sama aw la. Waaw, ñun ñëpp na aw ñun Baay Faal yi. Waaw, bu fekkee Sam Fall la wala njànd moom si mën a doon rek. Waaw, si njànd li nga xamante ni bokkut njàndum aw lay doon yoo xamante ni Maam Lamp foofu mane na fa wala tëlee na fa. Kon bisimilah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, njañ ma digin Demba Fall, la ilaha illallah. Waaw waaw, njañ ma digin Demba Fall. Sera Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah, njañ ma digin Demba Fall, la ilaha illallah. Jarama Maam Sera Fall, Sera Fall, Sera Fall, xulu wala wo adu Allah, xulu wala wo adu Allah, samadu lam yalido, la ilaha illallah. Jarama Maam Sera Fall, Sera Fall, Maam Sera Fall, luy dundu ba luy dee Fall, lum ci mana doo, luy dundu ba luy dee Fall, lum ci mana doo, dunu tee gën a gëm, gën a gëm nun Maam Sera Fall. Jarama Maam Sera Fall, Sera Fall. Ana Baay Faal yee ñuy am ba nuy ñàkk, lum ci mana doo, nuy am ba nuy ñàkk, lum ci mana doo, dunu tee gën a gëm, gën a gëm nun Maam Sera Fall. Jarama Maam Sera Fall, Sera Fall, Maam Sera Fall, njañ ma diggen Demba Fall, la ilaha illallah. Njañ Maam Sera Fall, njañ ma diggen Demba Fall, la ilaha illallah. Wax leen njañ monu niital yoon wi, njañ ma diggen Demba Fall, la ilaha illallah. Njañ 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 Sera Fall, njañ ma diggen Demba Fall, la ilaha illallah. Ana soppey Maam Sera Fall baax, njañ ma diggen Demba Fall, la ilaha illallah. Ana soppey Sëriñ Basiiru Fall, njañ ma diggen Demba Fall, la ilaha illallah. La ilaha illallah Fall.
Jërëjëf. Waatoon mbokk jullit, mbokk taalibe yi, seen émission Ndontu Maam Cheikh Ibrahima Fall ak suñu Maam Lamp nga xamante ni Lamp si kër la, Lamp xasida daal foofu wooye daal, macha Allah, foofu la ma nee. Tana yow tan na roy si dëddi dëddi tur Yàlla bi, baatub laa ilaaha tan na si roy yow?
Waaw, ba tur Yàlla yi moom royu ma ci kenn. Waaw, ku ma dégg nga jàng lu neex rek, man ma jël loolu jàng. Waaye nag Baye Maxari.
Baye Maxari Badiane.
Waaw. Waaw, lu ci ëpp lu ma jàngee ba pare, dinaa ko tëjee sama njàng. Wala boog bu ma ko tëjewut dinaa ko jàng. Waaw.
Ndeysaan.
Waaw.
Kon am na solo ndax.
Ak Baye Baara Mbuub, Baye Baara Mbuub tamit dinaa faral di sikkar gaamam boobu, dinaa faral di ko sikkar.
Baye Baara Mbuub.
Waaw.
Ndeysaan, am na solo. Ndax loo gis tamit am na roy. Te nag roy na dina dem ba dàq piir.
Waaw.
Kon am nañ mbégte kontaan si ñaari façon yi nga xamante ni si xasida yi ak tur Yàlla wi. Waaw, ñu bëri xam ne yow tamit maanaam tur Yàlla moom, loo tëb tëb du ba tudd la, wala am na ñoo si daan àndal daal ba dem ba ñoom ñu bàyyi laa tur wa ne demal sa bopp? Waaw, too si daan àndal daal too xamante ni wax di Yàlla moo la wan si yoon wi, wax la nii la ak naka la, wala naa tëb tëb jël sa yoonu bopp?
Waaw, ci commencement wax naa la ko, nee naa la damaa juddu jaar ci daara, jóge ci sama waajur. Danaa ànd ak Baye Fallou Ndiaye.
Baye Fallou Ndiaye xasida.
Waaw. Waaye ànd bi sax tax ko bari noonu. Daa mujj Baye Fallou daa mujj doon ko wolu bari, waaye daa am jot ndax ñëw bi mu nekkoon. Waaye soo mësaa xëy ci ma place bi maa ngi moom, su ñëwee ma ajuma ak samedi, samedi ak ajuma, maanaam àllarba, alxamis, ajuma, su ma ñëwee ci place bi, ma toogee rek ndeysaan damay gis muy way xasida yi, damay jàpp. Daan wayantu masiyaat nii, boo toogee di ko way affaire bi damay neex.
Ndeysaan.
Ci laa commencé nag di ko toppandoo ci loolu. Ci la ma virus bi duggee. Waaw, ma nekk ci ne ci mujj gi daara ji, mën naa ne sama njàng Alxuraan sax, mën naa ne lii li bokk na ci li ko xaw a indil ay jafe-jafe. Waaw, ci laa jógee, mu fi jógee daal di dem jàkkee moom am na ku naan Galas Jeng. Maa ngi koy nuyu à passage. Clip ma njëkk a def ci Soxna Jaara, moom moo yëkkati xaalisam defal ma ko. Moom laa àndal di ànd ak moom dem ba mu jël léegi mën naa ne jox ma ko. Fan yii damaa tëdd mu woo ma rek ne ma suba da ngay def clip.
Macha Allah.
Def son bi Lamp Fall mi ngi jàll. Ñàkkul sax dinaa fexe ba nga jot ci yow.
Waaw, baax na.
Fa laa commencé nag jaaree fa nag mbir mi noonu la ñëwee ci man.
Macha Allah.
Waaw, loo mën a am nag fi ne nii, man su ma sañoon ci lii rek laay nekk.
Ndeysaan.
Waaw.
Waaw, jërëjëf Maam Lamp si réponse yi am solo yi. Waaw, dama bëgg a xam Maam Lamp moom bokk na si jàngkat yi nga xamante ni am nañ seen mëneen métier, wala ñoom daal xasida yi daal moom lañ def seen métier?
Waaw, Maam Lamp moom, Baay Faal lay dund. Ci kanam bi avant ngay ñëw, boo fekkoon ci marché bi da nga naan kii est-ce que Maam Lamp la? Ndax man bu ma nekkee ci terrain bi, damay def yëfi Baay Faal. Man yii ñenn ñi liñ gëm, maa ngi jégalu sax comme sañ si di topp kii bi du ma ko def. Loolu nag baax na. Maa ngi wax sama mboolem sama mbokk yi koy def. Ñu xaside yi baax na, waaye nañu fexe ba di wut métier. Waaw, ndax mënuñoo tëb tëb àgg fi ñu jëm. Waaye jàngkat bu ndaw day jàng di xidma, di jàng. Waaw, loolu la sëñ bi bëgg. Ndax boo ko defee rek am na fu la suñ borom nammee nga àgg fenn fi, boo fa àggee rek dootoo am jot. Waaye xasida day am lu mu àndal, surtout sama saar gi mel ni ñun. Waaye seex seexlu ni gàddu garaam bu baax na lool, waaye nag maa ngi jéggulu ñu gën a bàyyi xaat xel tey xidma tey jàng. Loolu daal sëñ bëgg.
Ndax Ndax mën na maa xam métier bi ne ëpp na yënnu?
man nag ci loolu laa nekk. Waaw, man maa ngi ci commerce bi rek.
Commerce.
Commerce.
Ndeysaan.
Waaw, commerce daal ci laa nekk. Commerce nag moom bàyyiwoo dara.
Ndeysaan.
Waaw.
Waa ton mbokki taalibe yi ñuy bàyyi xel Tourel Vision TV at ndonto maam Cheikh Ibrahima Fall at seen mbokki taalibe Serigne Saliou Zikrullah fii si diwaan Kër Massar, di ëttum maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax fii tër Cheikh Fall la. Kon neen bàyyi xel ba bu baax yéen ñi nga xamante ni yéen seetaan YouTube, seen Tourel Vision TV, na ñëpp dem abonné. Li la di maam Cheikh Fall ba mu solo la, ndax boobu ñëpp doon def mu neex. Ñun Cheikh Fall Sëriñ Tuubaa moo ñu ñor la leen ñorunu. Kon di am mbégte kontaante bu baax nag si li nga xamante ni mooy li maam Lamp wax. Yéen ñi nga xamante yéen suñu mbokki jànkat, waaw, buñ jël mbir mi jàppee ko maanaam ab affaire business, nan ko jàppee li di Cheikhul Khadim tey suñu méccam bopp. Ndax jamono corona ji wax naa ko si benn émission, am na jànkat yu bëri yum laalan mu jën a métti lool si ñoom. Waaw, kon nan dem witi métier fas yéene lëddeel Cheikhul Khadim. Waaw, ndax Cheikh Fall ne dañ koy lëddeel jox po, waaye nekkul lu ni laaj di ba jox wala lu loo xamante ni dañ fay nekk si affaire business yooyu amul njariñ. Li am solo mooy nan yor suñu métier yi bopp di liggéey di jox sëriñ bi, te bañ nan di dundal sëriñ bi te bañ koy dundoo. Kon di am mbégte kontaante si émission Ngontu Maam Cheikh Ibrahima Fall bii. Waaw, ton Maam Lamp, ñu jëkkante waxtu wi tam saa tey jii Maam Lamp moom, ndax moom am na benn son boo xamante ni moo ba toog fental ko boppam, wala moom day topp si air jàmmari daal di wax leen booba tey?
Waaw, Yàlla dogal na son bi ma la wax sàng bi génn barki démb, génnagul sax, mi ngi studio.
Studio la ne.
Waaw. Boobu maa toog xalaat ku fent ko.
Ndeysaan.
Ak yeneen ak yeneen. Yàlla dogal na def naa benn, def naa ñetti son.
Génn benn partie bi muy olofal, def ko njàngam aw olofalu Maam Jaara la. Boobu def naa ko clip moom, boobu mi ngi daw. Waaw, boobu maam sama yaru bopp la moom, maa toog xalaat ko sama bopp.
Waaw, daa ma si mosol 2 minutes lan ma xool ba xam loo ma ne foofee.
Waaw. Bismillah jaaratullahi sirkulillahi yow soxna Jaara ma fentati way fas yéene fi way ki may saxoo way we yaay soxna Jaara. Jaara def na fa Poroxaan mbalke yu baawaan Sëñ Muntaxa moo fa ñaanoon di jaay Jaara. Roy leen ci sun maame ndey borom saam mooy magi maam daame di doomi Jaara. Waaw, loolu noo ko fent.
Waaw. Maam Lamp li neex na de. Ay xam naa bu daay ñëwoon dana xorom.
Kay.
Yàlla na Yàlla mottali.
Amiin bek si amiin amiin.
Te li na si yéene si liggéeyal Cheikhul Khadim, suñu borom defal si ndërmu Cheikhul Khadim. Ndax di am na solo lool.
Amiin amiin ndeysaan.
Waa Maam Lamp, loolu jàllee ndax yow maanaam tam saa tey tu yitte woon Maam Lamp pour tam saa tey man ma dëkk Touba. Bëgg na jàll ma programme. Man fan lay jaar ak man maam, ndax am na ménagère daal, loolu daay di wax ménagère.
Waaw, Yàlla dogal na ménagère am nañ ko. Ndax sëñ Saliou Thiam mii di sëñ Saliou Mbacke Thiam moom sëñ Saliou.
Ci waaw.
Moom nu xamee noonu moom guddeeg bëccëg nuy ànd. Nun sax moo tëb tëb bëgg liggéey sëñ Touba ak suñu jëmm doxe noonu. Waaw, moom moo toog ba mu neex ko daal ni yow daal kin war laa wóol ni sax di la kii ndax baal ma jaayante sëñ Touba liggéeyal sëñ Touba ci yow. Moom mi mooy sama ménagère. Waaw, képp ku ma soxla daal boo ko wooyee moom mii bu soobee Yàlla da nga fexe, dinaa fexe ban jàngal la.
Comme dañuy tàggatoo rek, ñun ñu def ko suñu benn tàggatoo. Comme micro bi daa mel ni mën naa bañ a agsiwaat ci nun. Waaye nun it ci ginnaaw loolu yi danoo am si kilifa goo xamante ni moom lañ àndal, muy Serigne Saliou Mbacke Fall. Moom Serigne Saliou.
Ndax Serigne Saliou Mbacke Fall.
Waaw, moom Serigne Saliou. Ndax day jëmm jooj Serigne Saliou ko defal lépp. Waaye keroog ba nu sëriñ bi boole ba sunu joon Yàlla tey jii mën nañu rëcc woon ko.
Alhamdulilah.
Nu nit du nu dara. Waaye képp ku nu jàpp it nun xarit bu nu am sëriñ bi képp a tax ñu am ko.
Nokk Fall, waaw góor.
Ndax sunu jaayante la ak sëriñ bi, képp ku nu sëriñ bi booleel, sëriñ bi lay doon ak xasida yi génnuñu loolu. Moo tax ñuy jiital ci moom nuyoo bi ak siyaar bi. Waaye kuréel gi nga xamante ni moom la ñu àndal ba waree sama digganteeg mag Sëriñ Làmp mi, muy kuréelu Nooru Daare ni soppee Serigne Saliou Touba ca kaw. Njiit li di Serigne Saliou Fall moom yi, ndax Cheikh naa Cheikh Saliou jëmm ji moo bind kaset tamponné def ci ay kayit. Muy jëmm ji di 2006 noo ngi kayit yi. Kon loolu tawféex la, loolu rek day doy. Ndax liñ ne Serigne Saliou moo ni def ba suñu jonn yàllaay tey ji booba ba suñu jonn yàllaay tey jii, ndax bu Serigne bi biñ naan ci liñ naan làqu ci moom bu dee def na ko, bu dee booba suñu jonn yàlla boo ko génne ci suñu at mën naa ne dara mën na ca bañ a des. Waaye kon loolu bu ëlbatikoo ba agsi ci nun, jëmm joojee ko waral. Moo ne am nag njaboot, waaye sëriñ bi liggéeyam du foofu. Ay kii diw maa ko jur, déedéet, da ngay dox necc rek ba mu fekk si la. Loolu yi mooy waral ba mooy wëndeelu ba agsi ci soxna si di soxna Xaysatu Saalihu Salaam, muy tànneefu Serigne Saliou, moom léppam Serigne Saliou. Maanaam jotaay bi xat gi dongo ñu ci jaaxaloon ak ñeewantal leen ci bërëb yi ngeen jógee, waaye kon mën na ni ci kër ga lañ koy defee. Waaw, loolu nag du ñàkk, xam naa bis dana am. Waaw, Yàlla na ñu ñaan sëriñ bi daal nanu jàppale, suturaal nu. Waaye suñu Baay Faal mi ñu fekk si it amul lenn lu ma daan neex fee lu ma neexut fii. Ndax moom bi mu nee salaamaaleykum ko dañu xool leen li gën a rafet nu fexe nu ko defee. Kon loolu na dañ ci sant bu baax a baax a baax a baax. Maanaam day wala jëmm ji baal ji sëñ Lamp Sylla lu ko waay defar mën nga ko defar. Nu nag noo ngi tub bu baax a baax di sant waa kuréel gi yëpp rek. Salaamaaleykum, di leen santaat yéen ñi nga xamante ni bàyyi ngeen lépp rek ñoo dimbali ci sunu waaj yi. Ne nañ ci dajeeg tawfeexu sëriñ bi. Barkab Seexuna Seex Saaliw.
Waaw, maa ngi leen nuyu di leen seer yi ñëpp, kenn ku si nekk sa tur ak sa sant. Waaw, suñu làmp mi nag mën naa ne suñ tubaab moo ñu boole. Ndaxte ku naan Bamba fee si marché ba moo boole woon ak moom.
Waaye boole gu ma boole mu rëccu ma ko. Ndaxte ak baax laa gis si moom. Waaw, ak baax laa gis si moom, te alalu Sëñ Tuubaa mënul bon. Te mën naa ne moom alalu Sëñ Tuubaa la. Ndaxte ni mu bëgg xasida yi Sëñ Tuubaa yi. Kon ku bëgg alalu Sëñ Tuubaa la. Waaw, kon maa ngi ko ñaanal wér rek ak jàmm ak salaam. Yàlla jàppale ko ba mu raw am njottam fa mu jëm. Yàlla raw njottam. Yàlla na ko Yàlla jàppale si barke Cheikh Fall ak Sëñ Tuubaa. Waaw, man daal dama xaw a tële wax nag. Waaw, waaye nag maa ngi sant bu baax a baax. Waaw, di ko sant moom. Waaw, ndaxte ba ma ko xamee ba léegi nag mooy li may wax rek. Amuma dara loo xam si maa ngi ko rëccu. Waaw, man nag dama képp ku bëgg Sëñ Tuubaa bëgg naa la. Sàkk nga nekk koo xam ne si da nga yëngu si xasida yi. Waaw, am ndongo laal nag di taalibe Sëñ Saliou Fat Sow. Taalibe Sëñ Saliou Fat Sow laa. Bokk, waaw, Sëñ Saliou Fat Sow mooy sama wasila. Sama Mbàkke. Fi ngeen nekk nag fii kër Assane Fall mu maa Aminta Fall kër Yéeri. Waaw, soxnaam moo nekk fii si kër gi. Waaw, fii ngeen ko defee. Waaw, kon maa ngi leen sant yéen ñëpp, kenn ku si nekk sa tur ak sa sant. Waaw, di leen ñaanal jàmm ak salaam rek.
Jërëjëf Fall.
Ak tawfiix.
Jërëjëf.
Maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk si turam ak santam. Ah, Maam Lamp nag wax dëgg fa Yàlla ku baax la, parce que Yàlla def na benn yoon la fi mos a ñëw. Sama borom kër indi ko, présenté ma ko. Nit ku baax la nag, wax dëgg fa Yàlla. Amul benn problème, yaatu na. Te wax dëgg fa Yàlla niru na ma nitu nit daal, ku bëgg nit. Waaw. Ah, di ko ñaanal rek ci li muy def, Yàlla na ko Yàlla yóbbu ca kaw ca kanam ci lu baax. Yàlla yokk xéewal gi te wëral baat bi ba fu mu bëgg a egg rek, Yàlla suñu borom yeggali ko ci barke Seex Rafaal.
Waaw, ton macha Allah, neen bàyyi xel seen émission Ndontu Maam Cheikh Ibra, ndeysaan, si témoignage am solo yi. Ah, ton Maam Lamp gis neen po ton lii mu ab jant nii lay mel, am nit ñi, am sëriñ bi, waaye am Yàlla. Ton Yàlla na Yàlla defal jàmm si doole Cheikh Rafal. Ton Maam Lamp, looy tàggatoo at maanaa looy santaat gars yi at maanaa loolu dolliwaat daal si dëddi dëddi xorom si turu Yàlla wi, macha Allah.
Waaw, xanaa kay dafa gaaw a jeex. Man tàng gu bëri. Ah, xanaa kay di dolli ay cant ci Baye Fall mi, ndax sama xamee moom mutut un an, waaye sëñ Bamba moo tax nu xamante.
Ndox Fall, waaw.
Kooku Xaadim la tudd, waaye Xaadim xam na ma xam, moom ma xam. Waaye bi nga xamante yàggul, waaye fu mu nekk boo amee ñaari fan dégguma sax damay woo. Bu yàggul dafa ñaw yëru yu rafet, ñaari ndimbal yu baax jox ma ko addee Serap Fall.
Ndox waaw.
Waaw, saabu dajeeg man dund da yëkkati addee jox ma ngi jëmmi Serap Fall. Waaw, loolu nag bu ko defee daa def la mu war. Ma it ma koy ñaanal gudd fan ak wér, di siyaare soxnaam si. Moom it wax dëgg Yàlla ku baax la, di soxna su jàmbaare. Di la wax yow nga gën a góorgóorlu ndax Baye Fall am na fu mu la teg. Di ñaan ci barkeb xasaay di Yàlla nga dund dund ba am ba sa doom yi taxaw la. Ci barke xasaay te am nañ ci yaakaar ndax lu waaye def rek sa bopp, sa bopp, sa bopp. Waaw, di ziyaare ñëpp ak sopp yi, di leen wax ni nu gën noo bàyyi xel ndax noonu buñ sañoon ci xasida rek la ñuy nekk. Waaw, ndax waaye dañ ciy néew doole. Néew doole gi mooy ab jàngkat day bëgg ñu koy dimbali. Saa bu bëggee dem studio, dem studio, ndax lu mat 10 son ñu ngi ko kale pour war koo clip, amuñu ku ñu jàppale. Di wax ñiy seetaan Kuréel Vision TV, nga xam ne télé Baye Fall na ko ñëpp bàyyi xel.
TV.
Te xam ni maa ngi ñaan ci barke Tufatu bii ak bis bii, Yàlla na àgg fu kawe. Te am nañ ci yaakaar. Waaw, nu gën noo bàyyi xel. Te it di wax daal képp ku ñu soxla rek, comme ni ko Sëñ Saliou waxee, nga jaar foofu. Di ziare Sëñ Saliou Mbacke Fall, comme ni ko Sëñ Saliou Mbacke Fall, Sëñ Saliou Thiam mi waxee, ak Sëriñ Càmba Thiam Kéemaan, sama baay boobu nga xam ne moom fu mu nekk rek bàyyiwuma ginnaaw. Di ziare sama soxna, soxna Maam Boussa, ak soxna Aïssatou Saliou Salam, soxna Astou Mari Mbeng, sama yaay jooju nga xam ne ku baax te bëgg Sëñ Saliou, ak mbooleem kuréel waa Sam, bàyyiwuma kenn, moo ngi leen di siyaare. Di siyaare sama soxna, soxna Biige ak soxna Xadi Caam, ku lim da ngay juum daal. Yow it di la siyaare ndax wax dëgg Yàlla Baye Bada mi nu boole di Baye Fall, di taalibe Sëñ Amdi Yaasin. Baye Bada maa ngi koy siyaare, Baye Bada Fall, ku bëgg Sëñ Amdi Yaasin, ku ñàkk ñaan, moo boole Amdi Diouf.
Amdi, ndeysaan, jërëjëf.
Waaw, Amdi jëwriñ. Amdi jëwriñ boole ma ak yow. Waaye yow ba ñu boole ba léegi, boo sañoon émission bi am na bu yàgg, waaye tey la ko suñu Borom door dogal. Ma lay ñaanal yow li nga bëgg, yaa ko xam, Yàlla na ko sëñ bi defal. Barke xasaayid yi. Man kay li may rëccu mooy gaaw gee jeex rek, ndax man tàngaguma. Waaw.
Macha Allah, am nañ mbégte kontaante, ndax Olof Njaay dani li du si na di xaju si cin li. Dañ koy dina yemale rek ba beneen yoon incha Allah, ndax ndaje murid moom du jeex. Waaw, ton daa ni daa koy tëjee ak olofal Maam Cheikh Fall bi rek, nu ñaanalante ba beneen yoon incha Allah. Jërëjëf.
Cheikh Ibra Fall, ku la gëmul ba faatoo, yawmal xiyaamati du tabbi aljanaatu. Cheikh Ibrahima Fall, yaa nu defal saadatu daarayni, yaa nu wan Serigne Touba nu am noorayni. Cheikh Ibrahima Fall, yow ku la gëm Fall, addina bi coonaam jeex na. Yawmal xiyaamati Fall day mujj loolu neex na. Cheikh Ibrahima Fall, yaa nu manal fii, manal nu fan jëm Fall. Yaa man ki lekkale Fall, mane fulaa jëm. Cheikh Ibrahima Fall, yaa gis la buur laq ca lawul mahfuus ak lawhul maknoonu, yow Fall teloo noos. Yow mi fanaane mulki maate malakoot, fajal suni aajo Fall, yaay boroomi mboot. Yaay ñag bi Seexu Bamba, ñag muridi yee Fall. Waaju la jàgg yàqu Fall, yaa moom ruuyi. Bu Bamba doon Rasulullaahi sarmada, ngay Babacar sa deex rafiiqu Ahmada. Cheikh Ibrahima Fall, Cheikh Ibrahima Fall, Cheikh Ibrahima Fall. Ana Baye Fall yi, na ñëpp def ni nu màggal Maam Cheikh Ibrahima Fall. Yow la nu jébbal sunu mbir Fall ca bis ba, faral suni bakkaar tawan nu Bamba. Cheikh Ibrahima Fall, diggante mbul sax ki sugeer danu daa dajaloo ko fali buur. Yaa tax ñu jébbalu ca teel Fall njaga yaare yi pexe. Jaaraama Ndey Seynabu Njaay la soxna Jaara yor di jaay. Yaa ko moñal waa Jara Njaay, saw nga ñoroon na yaa texeñ. Jaaraama Seex Ibrahima Fall, lampu bi Seexi Bamba taal, leeral nga réew mi yaay kamaal, Yàlla nga doole berxe
di serfal. Di serfal. Wa ala nuuri wa ala nuuri barke.
Thank you.